Xam nga des fois Sénégal nga dégg terme bu yàq, diw amul moroom. Amul moroom, wax ju yàqu la. Xam ngeen kan moo amul moroom? Kan la? Yàlla moo amul moroom. Soo ko waxee ay nit di mer, alors que c'est la réalité. Yow da ngaa judd, ma judd, maag yow ay moroom lañ ci judd. Am nga ndey, ma am baay, maag yow moroom lañ ci, nga am ndey, ma am baay. Da ngay xiif, may xiif, ay moroom lañ foofu noonu. Am nga ñaari bët, ma am ñaari bët, du ñu ay moroom foofu. Am nga gémmiñ, ma am gémmiñ, du ñu ay moroom foofu. Am nga soxna, ma am soxna, du ñu ay moroom foofu. Da ngay nelaw, may nelaw, maag yow ay moroom lañ ci nelaw noonu. Ngay yeewu, may yeewu, ngay mer, may mer, ngay xiif, may xiif, ngay xaqataay, may xaqataay, ngay kontaan, may kontaan, ay moroom lañ foofu wala déet? Ngay lekk, may lekk, duñ fa ay moroom? Maa yow duñ fa ay moroom? Ay moroom lañ fa. Ngay dugg hôpital, may dugg hôpital, duñ fa ay moroom? Ñoo fa tolloo. Moroom mooy koo tollool fenn. Moroom mooy égal. Moo tax Yàlla dafa dàq, Yàlla ci jeexantalu suratul Ixlaas dafa dàq ni amul moroom. Bi mu ne lam yelit, Yàlla jurul kenn, walam yuulat, kenn juru ko. Moo tax doo mës a gis am ñu ñëw di réclamer ne ñun Yàlla, ñun ñooy ay parents, dañ koy wër, anamu suñu njaboot la. Doo ko mës a dégg. Boo ko déggee, xamal ne ku ci ku daanu ci sareet la, wala ku dof, wala ku jinne dugg.
Bismillah, barke borom Tuuba. Kon ñu jàngatal leen waxi jaahil bii di Jàllo, nga xam ne waxi dof rek lay wax, te day wax ba dugalaat boppam. Ndax boo bëggee wane ne Yàlla amul moroom, te exemple bi ngay jël mooy doo gis mukk ku naan papa Yàllaa ngi nii wala yaayam a ngi nii. Mais bu doon loolu kay, maam Aadama da ngaa mas a gis ku xëy naan man maay papaam wala man maay yaayam? Est-ce que kon da ngay nduróole Yàlla ak maam Aadama foofu? Malaaka yi, da ngaa mas a gis ku xëy na man maay papaay malaaka sàngam, maay papaay Jibril wala maay yaay Jibril? Kon exemple yi dof ngay jël. Bu ñuy wax ne diw amul moroom, yow yaa ciy dugalaale Yàlla. Yàlla kenn xalaataale wu ko foofu, ndax Yàlla suñuy sëriñ ñoo ñu jàngal ne kenn du ko wutal ay ndend. Akrim bi muxnin karimin la sharika lahu fil mulki walhamdi lam yulat walam yalida. Allahu jalla ilahun. Gis nga, Yàlla buur la boo xam ne laa nadira lahu qatan wa man bi siwa za jaa qad fanada. Nee na Yàlla amul kuñ koy dendaleel, te ku wax lu wuuteeg lii waxoo lu am, da ngay kàcc. Bu ñuy wax diw amul moroom, digganteem ak moroom mi mbindeef yi jëf na ci loo xam ne nii kenn jëfu ko, te soo ko weddee xoolal sa bopp, nga xool say maam ba xam ñooña li ki ñuy wax amul moroom lim jëf, say maam jëf nañ ko, kon kay amul moroom ci loola. Ngay jël ay exemple, damay feebar, da ngay feebar. Léegi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, li nga wax lépp Yàlla natt na da koy def, est-ce que sa moroom la? Tontu ñu ci loolu rek, nga ne yonent bi sama moroom la. Ñu xam ne yéen ndekete ni ngeen ñàkkee kersa ci yonent bi ngeen ko tàmbalee. Loolu nag ñuy wax, bu leen naqaree da ngeen di dee, waaye mooy am, parce que ñàkk moroom ji da koo jëf, nit ñi gis ko ba xam ne ah, diw mii kat amul moroom, parce que lim jëfal Yàlla du sa maam, du yow mii taxaw fii nga waroon a jàngale diina, ubbi aaya yi wax lu Yàlla wax, ngay dal ci kay kaw nit ñoo xam ne nii la ñuy wax xam nañ ko, bokkaale wuñ Yàlla kenn. Ba ñuy wax diw amul moroom, yow yaa xalaataale di dugalaale Yàlla foofu, parce que yéen ay bokkaale kan ngeen. Luñ wax rek ngeen defe ne ci Yàlla la jëm. Yàlla suñ boroom dañ koo ber. Bu ñuy wax diw amul moroom, dugaluñ ci Yàlla, xalaatewuñ ko. Buñ doon wax Yàlla duñ tudd keneen, dañuy wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Yéen ñi nga xam ne nag comprendre leen yi dof yi di wax, nga xam ne ñoom dañuy attaqué ay nit rek, ngeen defe ne bu ñu waxee diw amul moroom dañ cey jublu ne diw maanaam dañ koy méngaleegi Yàlla, wala dañoo bëgg a jël kenn ak Yàlla gi jox ko. Déedéet, dañoo bëgg a wane ne defal na Yàlla loo xam ne nii kenn defalu ko ko, te loolu ku làmb gis ko. Ku ko weddi rek na nga jëf lim jëf, wala nga dem fi mu dem, wala nga wax lim wax ba pare dikk ànd ak sa sago. Kon ñii waxi kon rek la ñuy wax. C'est que yenn saa doo bëgg di leen doon sax, parce que wax ji du xam-xame daal. Mais am na xar yoo xam ne nii mën nañ leen réeral comme ñoom xar yiñ topp, parce que li yonent bi waxoon ne mujj jamono dana am ñuy ñëw ñoo xam ne sufahaa'ul ahlaam, ay kon la ñuy doon. Yéen doo leen bëgg a toon sax, mais da ngay dégg mu wax ba pare nga ne wax ji waxi lan la, waxi mbaam xuux kese la. Diw amul moroom, mënoo ko fee dindi. Yow mii sax ci sa soxna yi mën naa am na koo xam ne ni amu ci moroom, parce que lim lay defal keneen defalu la ko. Foofu la nit ñi waxee ba leen dof dof lu gi, wala ngeen di jéem a diaboliser nit ñi di leen booleeg suñ borom, te fekk ñoom dañoo ber suñ borom ba pare doog a jël kenn ne kii amul moroom ci mbindeef yi la ñuy wax, amul moroom ci mbindeef yi. Waaye leen di fenal seen moroom yi jullit ñi. Jërëjëfe borom Tuubaa.
Wahabis yi parfois doo leen mere, mais da nga leen yërëm. Lu tax? Dund gi ni mu gàttee, nga xam ne doomu aadama bi soo jëloon ak dundam natt ko ci 80 ans, génnee ci li muy liggéey, waxtu yi nga xam ne da koy liggéey, waxtu yi nga xamante ne nii ci lay nelaw, waxtu yi muy noppalu, waxtu yi muy nekk ci boppam, nga multiplier ko, génnee ko ci waxtu yi ci 80 ans yi, Waxtu yim ciy jaamu Yàlla, bu doon def jaamu Yàlla, li ci des lépp lu tuuti lay doon. Waaye déedéet, loolee da nga koy demeewaat ci deri doomu aadama yi te xamoo ci dara. Te buñ la laajee li ma ci naqari, nga ne Alquran ak sunna. Te buñ demee ci Alquran, lañ fay fekk ak comportement yow bi nga comporté woo ak bi ngay wax, day mel ni Yàlla ak Yàlla. Ku ne xam na ne waa bés moom wax ci lu mu xamut moog naan ci ndox mi la yemale, parce que gore ñi ñuy taf di wax ci ñoom ñëpp, xamuñu ci ñoom lu weesu réseaux sociaux. Te Alquran wax ne: wala taxfu ma laysa laka bihi ilmun, inna sama wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu masula. Waaye lijjanti wuñ loolu. Li ma ko doon wax ci aaya bi ne Alquran ëllëg duñ taxawal kenn jox ko téereb jàmbur nan ko liiral. Déedéet, iqara kitaabaka. Loolu lu leer la, lu leer la, waaye lu tiitlu la, waaye tamit lu maandu la. Wa kulla insanin alzamnahu ta'iruhu fi unuqihi wa nuxriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqaahu manshura. Iqara kitaabaka kafa bi nafsika al yawma alayka xasiba. Man ihtada fa innama yahtadi li nafsi wa man dalla fa innama yadillu alayha wala taziru waziratun wisra uxra wa ma kunna muadibina xatta nab'atha rasula. Ñoo bokk même saar, muy suratu Isra, muy wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun ak wa kullu insanin. Loolu wa kulluhumu aatihi yawma alqiyamati fardan, da koo tënk, da koo tinki. Mooy ci tënk rek, mooy ëllëg ku ne di nga wéet ak Yàlla ba yaakaar na yow kese la Yàlla bindoon. Yawma izin tuhaddisu axbaaraha, yawma izin yasduru nnaasu astatan li yuraw amalahum wa wajadu ma amilu xaadiran wala yazlimu rabbuka ahada. Yooyu yëpp ndaw li su ko xamee, nekk ndaw tu tànk, war naa laaye biir, ndax ad diinu nasiha. Waaye laaye biir gi njëkk mooy mu xam moom li muy def mooy lan. Sëñ bi, ndaw ñu bëri ci gaa yi xamuñ seeni farata. Du ma ne ñëpp de, mais loolu leer na, bëri na ci ñoo xamante ne nii. Li tax ma ne wala taqfu maa laysa laka bihi ilmun, loolu dañ ko war di bàyyi xel ñoom, ñun ñëpp. Waaye ñoom ñi nga xam ne comme nee nañ dañuy def daawa, war ngaa fexe ba li ngay wax, buñ la taxawalee ne la lii lan la, nga xam ko. Waaye waroo koo àtte ci Aline Bousso ci yéen la bokk rek, nangam la wax, kon yéen nangam ngeen. Te ñu bëri loolu noonu la ñuy àtte, te loolu du diine, du lislaam, du ak maanute. Kon ñi nga xam ne boo leen nee nangam, ñu ne la tariixa, te boo leen laajoon tariixa mooy lan, am na ci ñoo xam ne baat bi sax xamuñu lu muy firi, tasawuf. Wallahi am na ci ñoo xam ne xamuñu baatu tasawuf lu muy firi. Boo leen ko bindloo woon nii ne leen bind ko, xamuñu, mënuñu ko bind. Am na ci laa wax, waxuma ñëpp, waaye xamuñu mooy lan. Nit ki moom li muy wax war na ko xam, xam ay farataam, xam naka la ñuy def, naka lay def ba laabal aw yaramam, ci lan la ko mën a laabale, naka lay jàppoo ba njàpp la wér, bu ca fàttee dara lan mooy ate bi, naka lay jullee julli gi, su demee boo war a sëgg, fàtte ne daa waroon a sëgg mu sëggi, nan lay def, fàttali ko ci biir julli gi. Su jàngee faatiha fàttee jàng aw saar, nan lay def? Suy jàng faatiha ba ci biir mu gàgg, naka la war a def? Su waree rukon continuer, fàttaliku ko ci biir julli gi, naka lay def? Su julli ga jeexee mu doog koo fàttaliku, lan moo war ci julli ga? Fexe ba lii nii di darsu yu rëy yoo xam ne jullit bi moom da ko war a xam, ndax à tout moment nit ki am xelam day fàtt. Su ma doon julli tisbaar, julli juróom benn rakka, ndax julli gi yàqu na wala yàquwul? Waaye su ma jullee juróom-ñetti rakka, ñeent tegaat ci ñeent, ndax julli gi yàqu na wala yàquwul? Su ma jàngee faatiha di tari aw saar ba matal ab aaya, mënatuma dem, ndax dama koy dagg continuer? Ndax dagan na ma génn ci saar wii dem ci weneen saar? Ndax loolu mën naa nekk? Fexe ba lii nii jullit bi xam ko, nga xam ne fu mu ci àgg, étape bu mu ci àgg ci julli gi rek, dana xam lan moo koy réparé. Su dee baada salaam moo ca war, lan mooy àtte baada salaam? Ndax baada salaam soo génnee jàkka ji wala jumaa ji, jeex na, mënatoo koo def?
Wala déet, mu xam ne baada salaam la, wala baada amin, qabla salaam la, ndax jotaay ba boo ko génnee nangam nan nga koy def? Ndax ki fàtte ab farata, farata ma des na ko sujjootal baada salaam wala qabla salaam? Ki fàtte aw saar nga xam ne nangam la, ki war a béral yelu, ki war a yelu béral, ki war a nangam safa, lan mooy taxawaayam ci julli gi? Witar sunna ban ba sunna la, ban sunna la, naka lañ koy doxalee? Lii di ay dars yoo xam ne ndaw li pour mu génn li rek dars temps bu gudd la. Waaye da ngay xëy na pour let rek tëj sa compte TikTok am 1000 abonnés, tàmmulee def live. Tey dañuy dajj nangam, tey dañuy dajj Cheikh Ibrahima Niass, tey dañuy dajj Sëñ Tuubaa, sëñ bi, tey dañuy dajj Cheikh Tidiane, jël téere taf dem Google tape. Sëñ bi, lii ñu ngi ñaan Yàlla daal, ku tegewut ci njàngaleem Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla na la ci Yàlla teg te jégal ñu suñu bàkkaar ñu ñëpp. Waaye doy na war de, am ngeen aw fi dëgg dëgg de, wallahi azim.
Bismillah, aouzu billahi min asheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, maa ngi leen di ñaan ci vidéo bi ngeen seetaan ko ba mu jeex, ngeen xool Fadaixul Wahabiya. Téere bi Fadaixul Wahabiya la tudd, mooy caaxaan yi wahabiya di def, seen i caaxaan yi mel noonu. Xam naa ne tey di ngeen reeba doyal nag. Nañ dem xool page bi, page 26, page 26. Waa kay, zikru alxawadis asalaasa dafay nettali fii ay xew-xew yi, ñetti xew-xew yi xew si wahabiya yi. Léegi nag ñaari laa leen indi, wala mu indi leen ñaari, waa ñaari laa indi, beneen bi ngeen xaar deuxième partie bi incha allah. Bi si njëkk mooy wa min al mafasid allati xasalat min dirasati ilmi wahabiya. Mu ne bokk na ci ay mafasid, ay yàqu-yàqu yoo xam ne xasalat xewoon na min dirasati ilmi wahabiya, ci jàng xam-xamu wahabiya yi, dem jàng seen xam-xam yu mel noonu. Mu ne anna shaban, benn jeune, benn xale, minal xabasa, mu ngi jóge woon ci dëkk bu ñu naan Xabasa, zahaba ilal Xijaaz, dafa dem ci dëkk bu ñu naan Xijaaz, fa sakanal Madina, mu daal di fa dëkk. Bi mu fa dëkkee, mu daal dëkk ci Madina. Wa daxala madrasatuhum, mu daal di dugg seen école, allati, école bi nga xam ne yuqaalu laha al jaamiatul islamiyya, école bi ñu doon tuddee jaamia al islamiyya, école bi noonu la tuddoon, wala université bi moo tuddoon jaamia al islamiyya. Makasa xamsa sanawaat, 5 at la fa def. Taallama fi aqidatuhum, mu fay jàng pas-pas wahabiya, ana allazi yaqul ya Muhammad kafir, wa ana allazi yaqul ya Rasulullah kafir. Moom daal loolu la fa doon jàng. Moom daal saa yu nekk ci jaamia bi day dégg képp ku ne yaa Muhammad, ñu ne la yéeféen nga, wala képp ku ne yaa Rasulallah, ñu ne yéeféen nga. Wa anna alladi yadhab ila quburi masaayix li tabarruk kafir, ki nga xam ne dafay dem ci armeeru sëriñ yi ngir barkeelu, ñu ne la yéeféer nga. Fa raja, xale bi nag ba mu paree ci loolu, fa raja ila ahli baladi, mu daal di dellu ci waa dëkkam, mooy dëkk bi mu jugee, muy Xabasa. Wa qaala antum kuffar. Bi mu àggee, lim njëkk a wax gaa yi mooy yéen ñëpp ay yéeféer ngeen. Wa qaala li abihi, mu dem ba ci papam ne ko yaa abi, e yow sama papa, anta kaafirun, yow yéeféer nga. Fal abu maa taxamal. Papa ji nag bi ko doom ji naan ko yow yéeféer yéeféer nga, paa bi dem dem ba xam ne mënatul muñ loolu. Axasa al bunduqiya, paa bi daal di jël pistolet, fa qataloo, mu daal di rey doom ji. Suma salama nafsahu lil xukuma, mu daal di jébbal boppam ci gouvernement bi. Papa ji daal di jébbal boppam ci gouvernement bi. Beneen bi nag moo gën a reelu foofu, bii nag moo gën a leeru, moo gën a reelu. Wa axbara, mu ngi nii, wa axbara a cheikhu Zeybu Suuri. Benn kilifa moo ñu nettali, mu ngi tudd Zeyb ak Suuri, waa Suuriya la woon. Alladi kaana yaisu fi l Ordon, paa bi mu ngi doon dund ci dëkk bu ñu naan Ordon. Annahu naqasha cheikhan wahabiyan, daf loon weeranteeg benn sëriñ boo xam ne wahabiya la, doon def munaqasa ñoom ñaar fii Makka, ci Makka. Wa qaala lahu iza kuntum tuharrimuna subha, yéen de, yéen wahabi yooyu, bu fekkee da ngeen di araamal kii kurus, fa kayfa tubi'una, la moo tax ngeen koy jaay? Waaw, paa bi mu wax loolu benn wahabi, mu ne la yéen bu fekkee da ngeen araamal kurus, lan moo tax ngeen di jaay kurus fii mawsimil hajji, ci événement yi xew ci wàllum ñi nga xam ne dañuy def di aji néegu Yàlla bi li naasi, ngeen leen koy jaay nit ñi. Fa qaala wahabi, wahabi ne nahnu nabi'uha li ghayri muslimin, ñun kurus yi ñu jullit ñi lañ koy jaay. Ay anna kullal xujjaaj alladina yaxuduna min hadihi subha kuffaarun. Mu ne xujjaaj yi nga xam ne dañuy jënd kurus yi nii, ñoom ñëpp ay yéeféer lañ, laysu minal muslimin, nekkuñu ay jullit.
Lii mu ngi ci téere bi ñu tuddee Fadaaxul Wahabiya.